Xutba boobu leen bëgg a ñëw insha allahu, bëgg a waxtaan ak suñu mbokku jullit yi. Mu doon xutba boo xamante ne dafa méngoo actualité. Parce que da ngay faral di dégg imam à tout instant mu koy wax, ñu yaakaar ne xutba boobu, waaye nag li muy méngoo mooy lan? Jamono la méngool xutba bi. Jamono bu ne rek xutba boobu day ànd ak moom. Incha allah moom leen bëgg a ñëw faram fàccax suñu mbokku jullit yi. Xutba bi nag ñoo ngi ko tàmbalee si alhamdulillahi allazi ibtada bi hamdihi nafsihi qabla an yamaduhu hamid. Li mu njëkk a def mooy lan? Mooy sant Yàlla subhanahu wa taala. Parce que loolu lañ jëlee si yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xutba bi commencé, da nga war a sant Yàlla subhanahu wa taala ba pare doogu julli si yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lii des nag na soog a waxaax ña nga xamante ne mooy mbokk jullit yi. Kon nag li mu njëkk a mooy lan? Sant Yàlla. Waaye xaaju sant yëpp am ñu ne ñeent la, waaye ñeenti cant yëpp si Yàlla subhanahu wa taala lay jëm. Mooy cant bi Yàlla subhanahu wa taala cant boppam, ak cant bi Yàlla subhanahu wa taala sant nit, ak cant bi nga xamante ne nit moo sant moroomu nitam, ak cant bi nga xamante ne nit da koy jëmale si Yàlla subhanahu wa taala. Bi Yàlla di sant doomu aadama, ni'mal abdu innahu awwaab. Waaye cant bi nga xamante ne moom la nit di sant moroom nitam, mooy nit ki defal la teranga na sant ka, mooy jazakum laa xayra. Ak cant bi dellu si Yàlla, na saa su ne rek Yàlla di dolli si yow ay xewel lay sant si moom, alhamdulillahi rabbil alamin. Ak sant bi Yàlla subhanahu wa taala sant boppam mooy laysa ka mislihi shay'un. Kon loolu yëpp, sant yooyu yëpp dafay dellu si ka xamante ne mooy Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax bi muy tàmbalee dafa ne alhamdulillahi, maa ngi sant Yàlla allazi, buur bi nga xamante ne ibtada, moo tàmbali bi hamdihi, sant nafsihi, boppam. Mu ne qabla, li jiitu, an yahmaduhu, mu koy sant xaamid aji sant. Laataa kenn di sant Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla moo njëkk a sant boppam moom Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax mu ne wa ashhadu, maa ngi seede ne an laa ilaha illa allah, amul benn buur bu ñuy jaamu ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Kon seede boobu da nga ko war a wéral. Nit ki doone Yàlla laay jaamu rek, seede ko rek, seew Yàlla su la santee doo dig, doo ko def. Parce que Yàlla diglul fenn ne waxal baatu laa ilaha illa allah. Yéen salaa sallam moo ko digle. Waaw, man qaala laa ilaha illa allah daxalal janna. Kon yéen salaa sallam moo ne képp ku wax kàddu boobu rek da ngay dugg àjjana. Waaye Yàlla subhanahu wa taala moom bi mu wax dafa ne faalam, xamal, faalam annahu laa ilaha illa allah. Kon soo seedee ne yow amoo benn buur bu ñuy jaamu ku dul Yàlla, Yàlla ne la yow jullil, ne la du ma julli, Yàlla ne la ooral, ne du ma oor, Yàlla wax la lépp loo xamante ne bàyyi lépp lu mu la digal si la nga xamante ne mooy si ponk yi doo ko def, ba pare ne la yow yaa ngi seede baat yooyu, seede boobu wérul. Nit kii seede ne amul benn buur bi ñuy jaamu ku dul Yàlla, dafa war a fekk moom loolu mu jëfee ko ba pare. Mooy lan? Mu nekk di jaamu Yàlla subhanahu wa taala, koor su ñëwee mu oor, nata asak su ko amee mu def ko, aji màkk su ñëwee su ànd ak wér ak lépp li nga xamante ne moom la méngool mu dem defi ko. Waaye seede ne yow amoo benn buur bay jaamu ku dul Yàlla, c'est li Yàlla digal lépp doo ko def, yow seede boobu wérul. Mu ne nag wa ashhadu an la, mu ne wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu, moom kase, la sharika lahu, du ma ko bokkaale moom Yàlla, Yàlla du ma ko associé ak kenn, nguuram moom Yàlla bokku ko ak kenn, ay carte falu ko, dara falul Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne lahu rabbun, moom mooy buur, as-samadu, moom la ñëpp di jublu moom Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla la ñëpp di jublu. Ki am aajo Yàlla lay jublu, ki ñàkk aajo Yàlla ngay jublu, ki nga xamante ne dafa wér Yàlla la war a jublu, ki nga xamante ne dafa tawat sax dafa war a jublu Yàlla. Moo tax ñëpp rek Yàlla subhanahu wa taala lañ jublu. Moom mooy as-samadu moom Yàlla subhanahu wa taala. Alwaahid kenn la, du benn Yàlla. Soo ne benn rek da lay wax ñaar, waaye Yàlla kenn la moom Yàlla subhanahu wa taala. Soo paree nag mu nekk ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ba'athahu fil ummiyina rasula. Mu ne na seede ne anna Muhammad, naka yonte Yàlla Muhammad, abduhu, jaamub Yàlla la. Yonte salaa sallam nee na tur boobu la gën a, moom bi mu waxee Yàlla bi mu ko tuddee tur boobu si la gën a bég si ay turam, parce que loolu day xam ne Yàlla nangul naka la nga xamante ne mooy jaamu Yàlla moom yonte Yàlla sallallahu alayhi wasallam. Dëgg Yàlla di ko wax subhaanallazi asra bi abdihi layla min al masjidil harami ila al masjidil aqsa lazi barakna hawlahu. Moo tax moom Yàlla bi mu wax moom baatu abdu la utilisé, moo tax moo xam ne Yàlla nangul na ko moom yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne rasuluhu, mu doon ndawam, baasa, mu yónni ko moom yonte sallallahu alayhi wa sallam, rasulan, mu doon ndaw, fil ummiyina, si ñi nga xamante ne ay ummiyina jànguñu. Yàlla bi ñuy yónni yonte Yàlla sallallahu alayhi wa sallam sa Makka, Dafa fekk ñoom nekk dañ doon ay ummiyin, ñoom jànguñu ni seen ñun juddoo seen yaay rek loolu leen mel, jànguñu woon dara. Mu ne wa ja'alahu li nabiyina maqbula. Mu ne wa ja'alahu, Yàlla def yonte Yàlla sallallahu alayhi wa sallam maqbulan, ñu nangu ko li nabiyina, yonte yëpp a nangu ko nga xamante ne mooy yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku ko nangulul rek Yàlla day rok, dalay dégradé moom Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax ñëpp a nangul ka nga xamante ne mooy yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa bima wadaa min sawaabil mutiina kafila. Mu ne sabab boobu, si sabab bi mu dikk moom Yàlla ab payoor képp koo xamante ne kafila, garanti la ko moom Yàlla, al mutiina, ka nga xamante ne topp na yonent sallallahu alayhi wasallam. Yàlla moo di garanti képp koo xamante ne topp na yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam, képp ku ko topp mu fay la. Moo tax mu ne al mutiina al kafila, moo tax mu garanti képp koo xamante ne topp na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne sallallahu alayhi wa ala alihi bukratan wa asila. Mu ne sallallahu, maa ngi julli si Yàlla, alayhi si moom, wa ala alihi ak si ay njabootam, bukratan suba, wa asilan ak ngoon. Wa sallama ab sëlmal tasliman. Mu ne shaahidan bi aji lamboo, shaahidan bi aji lamboo, amiman bu aji matale lépp. Bi mu paree nag mu ne ayuhan naasu, ay yéen nit ñi, mu ne uusikum, maa ngi leen di dénk bi taqwallah, si ragal Yàlla subhanahu wa taala. Taqwallah nag mooy képp koo xamante ne man leen wax ne mooy li Yàlla tere rek nga bàyyi ko, loolu mooy taqwallah. Mu ne ayuhan naas, ay yéen nit ñi, uusikum, maa ngi leen di dénk bi taqwallahi, si ragal Yàlla azim, Yàlla bi nga xamante ne mooy aji màgg, allazi, Yàlla bi nga xamante ne albasahu, moo leen solal al riyaas, moo leen solal yére yu rafet yi ngeen sol. Ku nekk rek façon yére bu mu indi sol ko. Mu ne kooku war na ko sant moom Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne wa asbaa alaykum maas, ba pare Yàlla subhanahu wa taala mu jottali si yéen la nga xamante ne mooy dund. Ñii Yàlla subhanahu wa taala may leen ay kër, ñii Yàlla subhanahu wa taala may leen ay oto, ñii Yàlla subhanahu wa taala may leen ay moto wala vélo, lu ne rek mooy Yàlla jotal na si yow la nga xamante ne mooy dund. Mu ne qaala taala wa asbaha alaykum ni'mahu zahiratan wa batina. Mu ne wa asbaha, mu jotali, alaykum si yéen ni'mahu zahiratan wa batina, mooy xewlu nëbbu ak xewal bi feeñ. Moom Yàlla subhanahu wa taala, xewal bi mu feeñal si yow moo leen Yàlla jox la ay loxo, Yàlla jox la ay bët, Yàlla jox la ay tànk, Yàlla jox la ay noppa. Loolu yëpp xewel la moom Yàlla subhanahu wa taala. Xewel yi nëbbu nag mooy Yàlla subhanahu wa taala def la jullit sa bokkaale woo ko moom Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax mu ne wa asbaha alaykum ni'mahu zahiratan wa batina. Mu ne nag wa ma qaabaltum zalika, waaye nangu ñu loolu de, illa bil maas, ngir ñu dem di si mooy Yàlla, alhawaak, loo xamante ne da leen di alak. Parce que yow Yàlla def na si yow ay tànk, Yàlla xewal la ay tànk, mais tànk yooyu li si def yëpp mooy di si mooy Yàlla subhanahu wa taala. Lépp lu Yàlla xaraamal, bërëb bi mu xaraamal la jëw di si jéggi di dem foofu. Yàlla jox la ay loxo, mais say loxo yëpp da nga siy jël loo xamante ne lu xaraam la. Yàlla may la ay bët, ele bët yi ne si xool lii dagan, waaye déedéet. Yàlla jox la ay nopp pour ne dégg si la nga xamante ne mooy li nga xamante ne lu dagan la. Waaye yow loolu yëpp jël nag si dem si mooy Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne atabnuuna maa laa taskunuun. Mu ne ndax da ngeen di tabax loo xamante ne doo leen ko dëkkee. Am na ñi ñoo xamante ñu bëri seen yitte mooy lan? Tabax rek, ay étage rek la ñuy tabax ñoom. Waaye tabax loo xamante ne doo ko dëkkee, soo tabaxee étage yu dul jeex, si benn kër lay fanaan, si kër, si benn néeg rek na mën a fanaan si néeg bi. Waaye nag si néeg bi nag fenn rek mën a fanaan mooy sa biir néeg, waaye si kaw lal bi nga xamante ne espace bi nga mën a fanaan, foofu la mën a fanaan. Waaye si yitte, sa yitte yëpp mooy lan? Di tabax di jëm rek. Mu ne atabnuuna maa laa taskunuun. Mu ne wa tajmauuna maa laa taakuluun. Nay dajale loo xamante ne mënoo ko lekk, di dajale ay milliards, fu la fekk rek sa compte banque rek ne lijjanti yow. Am ñoom weesu neen Sénégal sax, mais dañ dem ba beneen compte fanam de mooy Suisse sax di fa déposer ay xaalis. Ñoom seen lépp rek la nga xamante ne mooy di dajale alal rek. Mu ne wa takaasartum xatta zurtumul maqaabir, di dajale ba nga xamante ne ba nga dem ziyaare la nga xamante ne mooy maqaabir yi. Alhaakumu takaasur xatta zurtumul maqaabir. Moo tax nit ki dañuy ëppalante rek ba dee fekk leen fa. Moo tax nit ki dafa war a bàyyi xel loolu, bàyyi xel Yàlla subhanahu wa taala, xam ne xewel yi mu ko jox yépp Ngir mu jaamu ko moom Yàlla. Moo tax mu ne wa taamaytum kama tasaamantum anil ibari wal zawazir. Mu ne wa taamaytum, ne gëmma gëmmalu, kama tasaamantum, comme ni ngay tëx tëxloo, anil ibari, si waari, wal jawazi, ak jàjj yi lay jàjj. Day gis koo xamante ne su jàppee rajo sax, ab oustaz jël sa mu changé onde bi, wala bii seetaan télé ba gis kana xamante ne mooy kenn koo koy xamal diineem, waaye nag su gisee loolu rek changé. Moom bëggul dégg dara si wàllu diine, bëggul dégg ku koy wax Yàlla nee na wala yonent si Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na. Moom lépp lu muy bëgg a dégg rek mooy ay waxu caaxaan. Moo tax mu ne wa taamaytum kama tasaamantum anil ibari wal jawaz. Mu ne hal waadakum llahu fi hadihi daari bil xuluud. Mu ne hal, dafa posé question de, hal waadakum llahu, ndax Yàlla da leen dig? Mu ne fii hadihi daar, si bii la dëkkuwaay, bil xuluud mooy saxwaay. Ndax Yàlla am ku mu garanti ne fii de yow dem fii sax doo fi jóge ba lépp la fekk rek si affaire yu caaxaan ne nekk. Yàlla digul kenn ne dafay sax si kaw suuf, ñëpp ay faatu. Kon su ko defee rek da nga war a bàyyi xel loolu, di jaamu Yàlla balaa dee di la dab. Mu ne fa nasiitumul yawmal mashhud, mi fàtte moom al yawm, bés bi nga xamante ne mashhud, bés bi ñuy seede, bés bi nga xamante ne mag, ndaw, xale, kii fe, ñëppay ñëw seede si kanamu Yàlla subhanahu wa taala, mooy bésum pénc. Waaye am na ñoo xamante ne ñoom soo leen xoolee seen doxalin rek da ngay yaakaar ne ñoom dañoo fàtte la nga xamante ne mooy yawmal qiyaam, parce que mbirum àdduna rek la ñuy yittewoo, lépp rek di def loo xamante ne neexul Yàlla subhanahu wa taala. Léeg ñuy bàyyi xel ëllëg fi ñuy jëm mooy yawmal qiyaam, mooy dëkkuwaay bi. Waaye fii nag dem fi ñëw nii rek, waaye dëkkuwaay dëgg mooy yawmal qiyaam. Moo ne nit ki war na di bàyyi xel loolu. Moo tax mu ne fa nasitumul yawmal mashhud. Mu ne wa kayfa al xaal iza nazala dayful mujtaaj wa ma lahu xiran illa al arwaax. Allah, Allah, ibadallah. Mu ne fa kayfa al xaal, mu ne naka say mbir, iza nazala, su wàccee, ñu ne kan? Mu ne ay al dayf, mooy gan bi nga xamante ne mooy ganale. Mu ne al mujtaaj bi nga xamante ne mooy kii di dogal. Mu ne wa ma lahu, est-ce que dina la ñeel xirran, la nga xamante ne li nga koy berneel, illa al arwaax, lu dul ruux. Mu ne ki nga xamante ne, est-ce que mu ne yaa ngi bàyyi xel gan bi nga xamante ne su ñëwee si yow rek dafay jël sa ruux. Sa kooku soxlawul dara si yow, mooy malaakal mawt. Su ñëwee si yow di la gane si, soxlawul la jox ko nga layal ko mu lekk, soxlawul naan, soxlawul dara. Li mu soxla si yow mooy lenn rek, mooy sa ruux bi rek la soxla moom malaakal mawt. Su ñëwee si yow soxlawul leneen si yow, soxlawul lekk, soxlawul dara, lenn rek la soxla si yow, mooy lan? Sa ruux. Kon nit ki war na bàyyi xel malaakal mawti, xam ne bàyyiwul kenn, bàyyiwul ndaw, bàyyiwul xale, bàyyiwul mag, bàyyiwul jigéen, bàyyiwul góor, ba ki nekk si biiru yaayam sax bàyyiwu ko. Kon dëkk war na mën a xalaat la nga xamante ne mooy dee. Mu ne wa maa lahu xirran illa al arwaax. Mu ne Allah, ragal leen Yàlla, Allah, ragal leen Yàlla, ibadallah, yéen jaamu ko Yàlla yi. Mu ne ñu ragal Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne wa alamu, ndax xam leen ne annahu laysa bi haza al jildi raqid. Mu ne xam leen ne annahu laysa bi haza al jildi raqid. Mu ne der bii de, mu ne wa annahu laysa, ñeel na, bi haza al jildi, suñu der bi, ar raqid bi aji sew. Mu ne sabrun, mënul muñ alal xariq, la nga xamante ne mooy lakka-lakka yi. Gis na der ni mu mel nii, mënul muñ la nga xamante ne mooy lakka-lakka. Moo tax si àdduna fii sax su la xal laalee rek nga tëb. Kon nag suñu der bi nga xamante ne der bu oyof la, mu ne der boobu mënul muñ la nga xamante ne mooy lakka-lakka. Sa waxuma laa ëllëg yowmal xiyaam, soo jaamul Yàlla, Yàlla jël la nar a dugal la nga xamante ne mooy safara, Yàlla ci Yàlla musal. Kon nit ki war na bàyyi xel la nga xamante ne mooy ëllëg yowmal xiyaam, parce que der yi ñu yor antanul sa nga xamante ne mooy takku-takku yi si kaw suuf, waxuma laa ëllëg yowmal xiyaam. Mu ne inzur ila jazaikum min al sawkati wa ramdan, subhana man lahu wala alayhi alqada wa antum abnaau sabil. Mu ne inzur, xoolal, ila jazaikum min al sawkati wa ramdan. Mu ne si tiit ba nga xamante ne minal sawkan mooy bàyyi ko si la nga xamante ne aw sawkan mooy dëj, wa ramdaan ak gël yi nga xamante ne moo nekk si biir safara. Si biir safara loolu moo fa nekk. Moo tax nit ki war na bàyyi xel loolu bu baax a baax. Mu ne subhaana, mu ne tudd naa sellu Man ka nga xamante lahu ñeel la ko wa alayhi alqada. Mu ne tudd naa sell Yàlla bi nga xamante ne kenn du ko atte moom Yàlla subhanahu, yeelu si moom ab atte si moom kawam moom Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla mooy atte ñëpp, waaye kenn du ko atte moom Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla su defee kenn du laaj la moo tax. Moom faalu lima yurid, moom Yàlla subhanahu wa taala. Moom mooy def lu ko neex moom Yàlla. Su defee kenn du wax la moo tax mu def. Yàlla mooy fekk koo xamante ne moom askanam sax, wala koo xamante ne ndaw la, kenn yaakaar si moom réussir, Yàlla ñëw def si moom réussir. Yàlla na ñëw am sa doom yaakaar si moom, Yàlla jël ko faat ko. Sa doonee la moo tax? Sa lépp da nga ko war a muñ, nangu ne la nga xamante ne Yàlla la neex moom Yàlla subhanahu wa taala. Li koo xamante ne da amoon si moom yaakaar, Yàlla subhanahu wa taala mu amoon alal wala amoon dara, Yàlla xëcc alal bi si moom. Kooku dafa war a sant Yàlla subhanahu wa taala, xam ne loolu moo gën si moom. Am na ñoo xamante ne Yàlla su leen defee wërsëg, ëllëg da leen di dugal safara. Am na ñoo xamante ne xañ bi leen Yàlla xañ wërsëg si kaw suuf mooy seen jot ëllëg yowmal qiyaam, mooy tax ëllëg Yàlla mën leen dugal àjjana. Am na ñoom Yàlla su leen mayee alal rek safara nañ jëm, parce que ni si def loo xamante ne neexul Yàlla subhanahu wa taala. Waaye am na ña nga xamante ne nag Yàlla xam na ne ñii su ma leen joxee alal, ñii dinañ ko def la nga xamante ne man mooy man fi ma ko bëgg a man Yàlla subhanahu wa taala. Waaye Yàlla su la bëggee mbugal, mën na la jël jox la wërsëg bu dul jeex, na si fo di si def loo xamante ne neexul Yàlla subhanahu wa taala, pour ëllëg Yàlla mën laa duma. Waaye su la Yàlla xañee nag, na muñ loolu, loolu ëllëg mën na doon la nga xamante ne mooy sa njot ëllëg yowmal qiyaam, Yàlla mën la dugal la nga xamante ne mooy àjjana. Moo tax si situation boo mën di nekk rek, yow santal Yàlla subhanahu wa taala, alhamdulillah ala kulli xaal. Situation boo mën di nekk, Yàlla moo xam la moo teg mu teg la lii. Su la tegee feebar, sant ko moom Yàlla subhanahu wa taala. Su la mayee wér, sant ko moom Yàlla subhanahu wa taala. Lépp lu mu def rek da nga ko war a moom sant moom Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne wa antum abnaau sabil, mu ne antum naka yéen abnaau sabil, ay doomu yoon, doomu la xamante ne mooy yoon ngeen. Ñun fii dañ fi wàcc rek si kaw suuf, waaye nag ay doomu tukkikat rek leen. Dañuy jóge fii demaat beneen dëkk. Da ngay jóge yowmal qiyaam, da ngay jóge àdduna dem yowmal qiyaam. Mooy da ngay jóge fii si àdduna dem ka nga xamante ne mooy yowmal qiyaam. Kon loolu nit ki bu koy bàyyi xel rek dina mën a jaamu Yàlla subhanahu wa taala ni ko Yàlla subhanahu wa taala digalee. Wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diina hunafaa. Waaye jaamu Yàlla ni ko Yàlla bëggee sa doo ko bokkaale moom Yàlla subhanahu wa taala. Lépp rek li Yàlla moom na jox ko Yàlla, li yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom na jox ko ko, li nit ñi moom na jox leen ko. Waaye doo jël lii nit moom na yóbbu ko fii sa Yàlla, wala lii nit moom na jël ko yóbbu ko ba gën ko kawel ka nga xamante ne mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Loolu soo ko defee rek yaa ngi bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla waroo ko bokkaale kenn, waroo ko tëngaale kenn. Yàlla moom rek la, alwahid as-samadu, moom Yàlla subhanahu wa taala mooy def lu ko neex moom Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne nag fa uzitum kulla yawmin bir rahil. Mu ne fa uzitum, mu ne xamal la def leen kulla yawmin, bésu bés, bir rahil, si la nga xamante mooy laxas. Mu ne fatlubu, na ngeen sàkku xayran zaat, gën gaa la nga xamante ne mooy yóbbal. Kon nit ku nekk rek li muy yóbbal mooy lan? Na wut ay tiyaaba yu bëri yóbbulu ko pour yowmal qiyaam. Fii soo fi ñëwee, nit koo xamante ne dafay dem di seeti, di jóge fii di tukki di dem feneen, xam nga dafay jël yóbbal yóbbu ko, day jël lu mu mën a yóbbu rek jël ko dajale ko dem yóbbu ko, dem jox ñi nga xamante ne ñoom lay fekk ji foofu si bërëb bi nga xamante ne bërëb boobu lay jëm. Waaye ki nga xamante ne moom yaa ngi si kaw suuf war a dem si yowmal qiyaam, da nga war a fekk sa yóbbal bi bu doon yóbbal bu doy pour boo demee ëllëg yowmal qiyaam rek Yàlla mën laa yërëm. Mooy lan? Na yóbbu ay koor, yóbbu ay sarax, yóbbu ay julli, yóbbu ay la nga xam ne mooy tudd Yàlla subhanahu wa taala, wala julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Parce que jamono ji ñu toll nii, ñun képp ku wóorul ne li ngi jaamu Yàlla, Yàlla moo ñu kaa nangul. Waaye nag mën nañ am certitude ne képp ku julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nangul la. Ak situation bu mënti doon, xaal bu mënti jullee yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da lay nangul moom Yàlla. Sa ëllëg yowmal xiyaam, ki nga xamante ne mooy al muflis, ki nga xamante ne lépp da ko indi, lépp a baax, julleem baax, kooram baax, ajam màkkam baax, lépp a baax. Waaye nag am na ku mu tooñoon, saagoon na diw, tuuroon na deretu diw, defoon na lépp loo xamante ne ñuy jël ay tiyaabam di ko jox si ñi mu tooñ. Waaye nag bu dee nag julli yi nga daan julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bëri na, loolu Yàlla du ko laal. Moo tax nit ki dafa war a di bëril di julli si moom.
Moo tax yéen salaatu mu ne bésu ajuma dee leen bëri di julli si man. Moo tax mu ne fadlubu xayral zaat, mu ne na ngeen sàkku xayral zaat, gën gi yóbbal. Mooy lan? Mooy altaqwa wal sadaat. Mooy altaqwa, mooy ragal Yàlla ak njub. Loolu leen soxla si nit. Ni dafa war a ragal Yàlla ba pare ànd ak njub moom nit ki. Moo tax mu ne yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wa qulu qawlan shadida. Mu ne yaa ayyuha allazina, yéen ñi nga xamante ne gëm leen Yàlla. Mu ne ittaqullah, ragal leen Yàlla, wa qulu, te ngeen wax, qawlan shadida, wax ju mëdd, mooy wax ju jub. Mu ne képp koo xamante ne ragal la Yàlla rek, da nga war a wax wax joo xamante ne wax ju mëdd la, wax ju jub. Moo tax yéen sallallahu alayhi wasallam waxoon ne képp koo xamante ne gëm na Yàlla, gëm yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam, waxal yiw wala nga noppi. Waaye da ngay gis jamono yi ñu toll nii sax am na ñoo xamante ne sax dañuy génne ay kaddu yu ñaaw di ko teg suñu kilifa diine yi. Waaw, wala ñuy génne ay saaga sax di ko teg suñu kilifa diine yi. Soo yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam waxoon ne képp koo xam ne gëm na Yàlla, gëm yonent bi, waxal kaddu ba nga xamante ne kaddu bu baax wala nga noppi. Mu ne zahzahala Allahu wa iyyakum ala daaril bawaax. Mu ne Yàlla subhanahu wa taala sori ñu, wa iyyakum, ak yéen mi nga xamante ne Yàlla may déglu. Mu ne anil daaril bawaab, si kër bi nga xam ne kër googu day toroxal, dafay toroxal nit, mooy yowmal, mooy safara. Mu ne Yàlla subhanahu wa taala sori ñu la nga xamante ne mooy këru safara. Mu ne wa axallana wa iyyakum daarul qaraar. Mu ne Yàlla wàccee ñu, Yàlla wàccee ma, wa iyyakum, ak yéen bi nga xamante ne yaa ngi may déglu. Mu ne daarul qaraar, kër bi nga xam ne mooy këru sax bi, mooy kan? Mooy yowmal, mooy àjjana. Kër googu mooy këru sax bi. Mu ne Yàlla subhanahu wa taala wàccee ñu foofu. Mu ne wa hamaana wa iyyakum anil xutaami hazihi daar. Mu ne wala xamaana, mu nëbbañu, wa iyyakum, ak yéen, anil xutaami, si la mooy ay poñet, hazihi daar, si bi la àdduna. Mu ne subhanahu huwa alwahidul qahhar. Mu ne tudd naa sell bi Yàlla bi nga xamante ne alwahidu mooy kenn, alqahhar mooy kiy noot ñëpp, moom Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne asdaqu ma nataqa bihi lisaan. Mu ne li asdaqu, li gën a dëggu, maa la nga xamante ne nataqa wax na ko, bihi si nit ki, al lisaan mooy làmmiñ, mooy kalaamul malikul dayaan, mooy baatu Yàlla bi nga xamante ne mooy aji fay. Moo nit ki dafa war a di góorgóorlu di jàngal Alxuraan bu bëri. Loolu mooy kàddu Yàlla subhanahu wa taala. Moo nit ki da ko war a góorgóorlu, nit waroo toog benn journée soo xooloo téere Yàlla bi subhanahu wa taala. Su ko defee rek, comme de waxtu bi jot na, di jégalu ñëpp, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla nangul ñu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.